Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal lool te gën a dolli ay wéram, ba naal yi mu naalal lislaam yëpp mu àggale ko. Ñoo ngi am mbégte di àndaat ak yéen seen émission bi ñu duppee Ëttu Murit. Te jii ci Ëttu Murit, ñu ko fas ko yéene amale ci ëttub Murit Saarix boo xam ne dundam gépp jeexaloon na ko ci liggéeyal Cheikhul Xadim, mu di ëttub Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, Maam Cheikh Anta ibnu Sëriñ Mbacké Mor Anta Sali ibnu Maam Balla Aïssa Abibullahi ibnu Maam Maharam Mbacké. Mbokk yi, seen émission Ëttu Murit tey ñuy beral siyaar Sëriñ Mor Fati mi nga xam ne mooy xalifa Maam Cheikh Anta, beral siyaar Sëriñ Saliou Mbacké, xalifab Sëriñ Afiya Mbacké, waaye jagleel ab siyaar Sëriñ Bara Touré, xalifab Sëriñ Mor Fati Touré Madina. Siyaar yi nag bu baax a baax mbooleem njabootuk Sëriñ Muudu Maamun gi, teg ko ci loxol Sëriñ Jiili, xalifa Sëriñ Muudu Maamun, ak Sëriñ Abo. Beral ab ziar Soxna Daba Mbacke bintu Maam Cheikh Anta mi nga xam ne tey jii moom la ñuy xoole Maam Cheikh Anta. Di ziar bu baax a baax Sëriñ Moustapha Mbacke mu Sëriñ Abdou Lakaram, di fab ziar yooyu yëpp nag di ko teg ci loxol soldaaru Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñu delleel ci ëttub Murid Saadix bi di Sëriñ Cheikh Anta Mbacke, xalifa Sëriñ Modou Rokhaya. Ñu ñaan sun borom mu gën ko fee yàggal lool te gën a dolli ak wéram. Tey jii nag ñu dalal Sëriñ Ahmadou Touré. Sëriñ Ahmadou Touré bokk ci njabootu Sëriñ Mor Fati Touré, waaye ñun ñëpp ñu meen ko ci ëtt bi nga xam ne moo di Almouridiya. Almouridiya TV di fa def émission yu am solo lu jëm ci wàllu njàngale, rawatina ci yoonu murit ak jeexitalu Seyxul Xadim yi. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaanee koo xamante ni bii saalihaat yëpp war nañ cee mën a jàngewaat, gone it war cee mën a nafaraat. Saalihaat boobu ñu fas yéene waxtaanee moo di Soxna Anta Ndiaye Mbacke, di way juru Maam Cheikh Anta, ak bokk yooyu ma tudd, Soxna Fati Anta ak Serigne Mbacke Anta ak Serigne Afia Anta ak Soxna Anta Sali ak ña ñu bokkal. Mbokk yi, ngir njëkkante ak waxtu wi, damay bàyyi sëñ Axma mu nuyoo. Su nuyoo ba noppi rek, incha Allahu rabbi, ñu bàyyi sëriñ bi mu defal ñu ay ñaan, ñu daal di nag tàbbi ci waxtaan woowu, fas yéene waxtaane jàmbaar ju mag jooju nga xam ne mën na wax ne mooy laytaay bi nga xam ne lépp ci kawam la tege, mu di Soxna Anta Ndiaye Mbacke, way juru Maam Cheikh Anta. Sëriñ Axma, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo ci ëtt bu tedd bi, ci wetu sang bu tedd bi, di jël suñuy nuyoo yëpp rek di ko joyal ci moom, muy bunt bi te yem ci moom, te mu jot li ñu ko rek fépp fu mu war a jàll. Waaye di nuyu itam mbokk yëpp, di nuyu sëñ Fallu, maa ngi lay delloo nuyoo itam, di siyaare ñëpp, di am mbégte lool ci jotaay bi ak ki ñu war a waxtaane. Yaakaar naa ne ubbi nga ko ni nga ko waxee rek noonu la, royuwaay la. Kon boog am nañ mbégte ci bu ñu fi teewloo ci ndigal, ñu teew fi ngir war ko waxtaane. Jërëjëf sëñ Fall.
Kon xanaa ñu bàyyi sëriñ bi rek mu ubbil ñu ay kàddu yu ñaan, su ko defee ñu daal di ànd ak bokk yi nag ci biir waxtaan wi, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen émission bi nga xam ne moom la ñu dëppee Ëttu Murit.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xudaamihi sawi ridwaani wa tamkin. Kon nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa ëttub Saalihaat, ñu ngi leen di sant bu baax ci ëtt bi ngeen daje tey, di ëttub Murid Saadix, waaye Murid Saadix boo xam ne nag ci saalihaat yooyu ngeen di bëgg a tudd ci la soqi ko, ci la soqi ko ci ndey, ci la soqi ko ci baay. Kenn ku ne xam na ne Sëriñ Modou Mamoun ay saaliha way juróom ci saalihaat yi la bokk. Kenn ku ne xam na ne Maam Anta Njaay way juróom ci saalihaat yi la bokk, moo tax ñuy wax saalihaat, ndax kenn ku ne xam na Maam Anta Njaay lu ko boole ak Soxna Jaara.
Te Soxna Jaara li indi bis bii ak bis yeneen, Soxna Jaara moo ko indi, waaye la ko booleeg Maam Anta Njaay xam nañu ko. Kon nag nu barkeelu ci bis boobu rek. Ma waxoon ne ginnaaw bu ma waxee ci kër Sëriñ Muntaxa ba noppi, du ma waxaat dara lu dul xanaa jublu ci liggéey bi rek. Sëriñ Muntaxa moom nuyoo ak taalibe yi ak saafonteeg ñoom, moom la tuddi liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Ba waxee rek mu ne mooy liggéey bi, talu noo noppalu. Kon nag li ngeen ci bëgg ba tax ngeen def ko ci ëtt bi, Soxna Roqaya Touré mi meññ Sëriñ Moodu Roqaya, kenn ku ne xam na ne ci saalixaat yi la bokk. Moo taxoon ki fi nekkoon ñu di ko wax Mor Lisa, di bind lemp yi, di bind lemp yi, di bind Roqaya Touré, Roqaya Touré. Mu yàgg mu ne waaw, Roqaya Touré mii li muy bind ci lemp, waaw moom góor la wala jigéen? Kon nag jigéen bu ñu demee ba di ko jaawale góor, booba salixaat la. Salixaat nag suñu borom da leen di jagleel lu baree bari ci alxuraan, loo xam ne sëñ bi dana ci agsi. Waaye bu ci agsee nag ba wax ko, nu ñaan jigéen ñëpp rek ñu roy ci saalixaat yooyu. Ndax jigéen kat dana dem ba ñuy wax naan jigéen ju mën góor, jigéen ju mën góor muy andi mbër mu daan ñëpp. Kon nag Soxna Jaara mooy jigéen ju mën góor, moo tax mu andi mbër moo xam ne daan na mbër yëpp, ba waral bisub màggalug Tuubaa ak bisub màggalug Daaru Salaam. Saalixaat yooyu ñoo ko liggéey. Kon nag lu ci waay fas danga ko am ci bis bi, ak foo mën a nekk, ak foo ko mën a fase, foo ko mën a fase rek, loo ci fas Yàlla ak sëriñ bi dana la ko defal ci barkeb saalixaat yooyu. Kon nag ñu ngi ñaan fu ngeen bëgg rek ngeen àggale ko fa. Taalibe yi itam ñi nga xam ne am nañu yéene ñëw te ndigal li tax mënuñoo ñëw wala gàllankoor yi tax mënuñoo ñëw, ñu ngi leen di sant bu baax te xam ne rek lu ñu nekk lu ne ndigal lee ko ëpp doole. Ndigalul Sëriñ Tuubaa moom ëpp doole lépp, te noonu dañoo fas yéene tënku ci ndigalul Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, nun defe naa ne nun waa Daaru Salaam bu demoon ba suñ Muntaxaa newul sax mën ngeen a woote màggal gi te màggal ko na ngeen ko daan màggale, noonu ci suñ bopp noo war a gàntu. Ndax màggal yi jiitu màggalu Daaru Salaam ba ci bisub Sëriñ Fàllu bi, ba ci laylatul xadar ji, ba ci bisub Cheikh Abdoul Ahad bi, yooyu yëpp nañ màggale war nañ caa mën a roy. Bu nu sëñ bi ne woon ma bu leen neexee màggal sax, ñun danoo war a ñaan ngànt te ne ko doon ko danoo bëggoon a roy ñi nga xam ne ñoo nu jiitu, ngir def ko àddee Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Tuubaa Muntaxa, te xam ne la mu digal màggal yi jiitu ku ca roy itam da nga am tuyaaba joo xam ne ji mooy ëpp ja ngay am boo màggaloon sax, ndax ndigal rek am solo. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo jot a dégg kàddu yu am solo yooyu nga xam ne bàyyikoo na ci soldaarub Serigne Touba bi di Serigne Cheikh Anta. Mu mel nag sëñ Axma, sëñ bi dafa ubbi jataay bi ci ay tënk yoo xam ne boo ko tënkee mooy doon li nga xam ne moo war a nekk waxtaan wi, ndax dafa junju wax ne soxna Roqaya Touré borom ëtt bi saalihaat yooyu ñoo ko meññ. Soxna Roqaya Touré, Roqaya Touré ma ko meññi, Aminta Mbàkke ko meññi, Aminta Mbàkke Ibra Kanne ko meññi, Ibra Kanni Ibrahima Awañang ko meññi, Ibrahima Awañang Maam Maharam ko meññi. Kon de loolu mooy toogtale ne rek kon borom ëtt bi ci saalihaat yooyu la bokk, ak li mu bokk ak soxna Anta Ndiaye Mbacke, nga xam ne ñoo soxna Anta Ndiaye ak Ibra Kandi ñoo bokk Ibrahima Awañang. Soxna Anta Ndiaye jur Maam Cheikh Anta, maam Ibra Kanni jur Serigne Modou Mamoun, waaye jur itam ka nga xamante ne bii jur soxna Buri, mu jur sëñ Modou Mamoun, waaye mu jur itam soxna Aminta Mbacke, mu jur soxna Roqaya Touré, mu jur sëñ Modou Roqaya. Mu mel ne nag kon soxna Anta Ndiaye, ñu bari dañuy wax turu Anta Ndiaye, Anta Ndiaye, te ma wax ne moom buñ ko seetee ak ñi mu bokkal, boo delluwaatee ca Jolof da ngay fekk ne am na buur buñ daan wax Bërgël ma fent. Bërgël ma fent amoon na ay doom, waaye amoon na ci ku ñu wax Atumaan Ñang, lu mel ne kañu boole woon ak way juru maam Maharam, tam am ca doom ñu dug tudd ko Mouhamed moom Aram Ñang, muy sëtub Bërgël ma fent Ñang. Waaye mu amaat jeneen doom joo xamante ne bii Ibrahima Awa Ñang la tudd, di doomi bàjjani maam Maharam, nga xam ne bàyyub maam Maharam ak yaayi Awa Ñang ñoo bokk ndey ak baay. Awa Ñang moomee nag, bi maam Maharam jàngee ba mokkal alxuraan ba dellusiwaat, dafa dem kër nijaayam, jël doomi nijaayam mu tudd Awa Ñang, mu taawloo ci ku ñuy wax Soxna Mbàkke Awa Ñang, teg ca ku ñuy wax Ibrahima Awa Ñang, teg ca Astu Mbàkke Awa Ñang ak Xëri Mbàkke Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang moomu, bi mu delluwaatee moom it jàngi alxuraan ba mokkal alxuraan, jàng xam-xamam ba am ko, bi mu dellusiwaatee dafa delluwaat ci këram, kër néegum ndeyam. Nga xam ne kon da ngay xam ne sëñ Gaawaan lus di bokk ak sëñ Tuubaa bokk na ko ak moom. Anta Ndiaye Kanni moomu nag, nga xam ne mooy doomi soxna Kanni Saw ak Ibrahima Awa Ñang, mi ngi feeñ jamono ci atum 1825 ca Jolof. Wax nañ ne diggante 1825 ak 1826 la feeñ jamono ca Jolof. Bi Yàlla dogalee it mu mata dal jàng, dafa fekkoon ne booba Mame Balla Aïssa baayam daf ko féetale woon ak Ibrahima Awa Ñang, nga xam ne lu ëpp ci dundu Mame Balla Aïssa mii caatu Maam Maharam, Ibrahima Awa Ñang ko saytu. Bi Yàlla dogalee nag moom soxna Anta Ndiaye Mbacke, waajuram jox ko soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo moom la ko tuddee, ndax soxna Asta Waalo Ahmadou Soxna Bousso ko jur. Ahmadou Soxna Bousso ak Ibrahima Awa Ñang ak Mame Balla Aïssa ñoo bokk benn baay. Soxna Anta Ndiaye gane àdduna ci atum 1825 ca Jolof. Ñu jox ko soxna Asta Waalo, tuddee ko ko muy Aysatu Mbàkke. Mu jàngal ko alxuraan ba mu mokkal, mu jàngal ko xam-xam. Bi Yàlla dogalee nag sëñ Mbàkke Mor Anta Sali dem ba war a tell ci denc samp kër. Yàlla dogal ne kon comme moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, baayam maam Habibullah gis na ne baayam bii di Ibrahima Awa Ñang moo ko toqi, moo ko yar, mu ne kon sama doomi baay ji nga xamante ni mooy soxna Asta Waalo, moom laa koy séddee, muy soxna Asta Waalo Mbàkke di soxna Anta Ndiaye. Fekkoon na soxna Anta Ndiaye, ñu wax ne li sëriñ bi junju, jigéen ju mën góor la. Daanañ wax ne daana jàpp lu mat 100 surga moom kese. Sàmm, wax nañ ne ñetti sàmm la yoroon yoo xam ne ñoo ko daan sàmmal ak juróom. Yoroon na teel tool yi wëtteen, nga xam ne da daan ëcc den suub di rabb ay yére, nga xam ne dafa mel ne ku yoroon benn entreprise boo xam ne liggéeykat la woon. Ba noppi di jigéen ju am taxawaay te xees, adduna bépp bëgg ko, doomi buur yi bëgg ko, doomi soxna yi bëgg ko. Waaye mu doonoon nitug diine ku sell, di ab saalihaat boo xam ne jaamu Yàlla moo ci mënoon ñëpp. Fi may njëkk a tàmbalee yow, jikko ju màgg da, maanaam jikko ju màgg mooy jigéen joo xam ne sa doomi baay daf la wàcceloo jabar, kooko Yàlla dogal ngant am ca, nga ne leen bu mu ko yëg moom, man wàcce leen ma. Nga xam ne moo génne ñetti dërëmi ngurdu yi nga xam ne moom moo ko génneel boppam, ne leen lii bu fekkee ne dagan na, fasal leen ma ko ci. Ñu fas ko ba noppi, mu xottil boppam ay yére ne man wàcce soxnaa ma fi indi woon. Kon day mel ne kooku buñ doon seet jikko ju màgg dëgg, dañ koy jàng ci soxna Anta Ndiaye moom nga xam ne moom laa doon junj say axma.
Jërëjëf sëñ Fallou, yaakaar naa ne ubbi nga bunt bi ginnaaw bi ko sëñ bi ubbee, ubbi bu leer, jaar nga ci jaayin woo xam ne noonu nga ko waxee ci jigéen joo xam ne wax nga ne léegi royukaay la, royukaay la ci ndaw, royukaay la ci mag, royukaay la ci ñëpp. Te ku déglu say wax ni nga ubbee, da nga xam ne kon royukaay la ci étape yi nga xam ne jigéen dana ca jaar. Jigéen day gën a àdduna nekk benn, mu nekk ab jigéen. Te ni nga waxee nii léegi, royukaay la ci jigéen bu baax. Ndax yaakaar naa li nga wax nii ci ne koo xam ne te ma xamal ne nag sëñ Mor Anta Sali ay jamonom booba ak daara ji mu tàmbalee woon, kër gi neexul te doole ji bëriwut. Ba mu fa demee nag bañ nangul ko, fekk ne ni nga waxoon léegi moom jigéen ju mën góor la, soxna Anta. Néeg bu bari wërsëg lañ te am barke. Loola taxoon ginnaaw doomi baayam la, doomi bàyyi sëñ Mor Anta Sali la tam, te it liñ seq ci teraanga démb tax na mu ne kon na ko ko wàcceloo, sédd ko ko. Bañ ko ko séddee itam, li tax may la royukaay la ci buñ ko seetloo, buñ ko seetee en tant que ab jigéen. Danaa ñëw ci en tant que soxna, waaye en tant que yaay. Ndax jigéen noonu, jigéen étape yooyu lay jaar. Day nekk jigéen ba ci yàgg Mu nekk soxna bu càgg mu nekk way jur. Waaye bu ci nekk ci étape yooyu, boo ci xoolee soxna Anta Ndiaye, da ngay fekk ne royukaay la ci képp koo xam ne yaa nga toll foofee. Moo xam yaay nga wala jigéen ju ne ci kër nga di sàkku ngërëm, wala boog jigéen ju demagul kër nga ne ci ron ndigal. Loolu amee kon ñu dem ba mu ñëw, ba mu ñëwee nag li nga wax itam moo ci nekk. Indiwaale na, ñëw na ak dooleem.
Doole.
Def lépp loo xam ne teraanga la ci bis bi. Bi lii xewee, mbir yi jaar fa mu daan jaar, ndax am na ñu fa jaar ci ay yàqkat.
Dëgg la.
Ne leen nag ki ngeen di bëgg a jox seen doom ji, dëgg yàlla dugg na fu ne ngeen ñu bañ ko. Ngeen di ci def lii, di ci def lii ba tax loola ngànt am. Bi mu amee, yaakaar naa ab jigéen dëgg dëgg dëgg, Sëñ Tuubaa day wax ci nax ju ne leen mbokk dëgg dëgg ak xarit moo gën a néew lépp luy néew, waaye kii mbokk dëgg la.
Dëgg la.
Ah, dégg nga, te saalihatu boobu nga ko tuddee, kii mooy mbokk mu baax dëgg. Al uqtu al aqu xaqan mooy kon nag mën nañ ma ñaxan kii ab jigéen dëgg mooy moom.
Mooy soxna Anta Ndiaye.
Soxna Anta Ndiaye. Ndax bi loolu amee, ñu ne ah, ñu ne ñëpp xam nga rek doy waar. Waajal li ñu waajal lépp te ba noppi xibaar bi ñëw. Li nga wax nii, mu ne kon moom na wàcc di gan gi bu kenn yëg.
Kenn yëg.
Loolu yaakaar naa ne jigéen bu féete càmmiñam fa mu ko war a féete dëgg te dëggu te xam lu baax mooy def loolu.
Dëgg la.
Mooy def loolu. Kon bu ñu seetee en tant que jigéen, dama lay wax ne la mat na ab jigéen.
Dëgg la.
Mat na ab jigéen ki suturaal Suturaal en tant que jigéen.
En tant que jigéen.
Mat na ab jigéen. Ab jigéen ci wolof bu ñu ko waxee mooy sa rakk ju jigéen wala sa mag ju jigéen. Kon mat na ab jigéen, li mu taxawaay bi mu taxaw, yaakaar naa ne képp koo xam ne tam njëkkee nga ci sa kër càmmiñ. Njëkkee nga ci sa kër càmmiñ, njëkk yi war nañoo xool ci taxawaay soxna Anta Ndiaye.
Dëgg la, njëkkee.
Njëkkee, ndax njëkkee la woon.
Dëgg la.
Tasut kër ga.
Déedéet.
Waaye da koo dundal.
Sëñ Cheikh mu sëñ Saliou day wax ne yaatub xolam moo yaatal kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali.
Dëgg la. Moo tax sëriñ Souhaïbou bu daan wax ne alxuraan bu jiitu woon soxna Anta Ndiaye, waskur fi kitaabi fulaanatun dina ci am.
Waaw, loolu sëñ Souhaïbou wax na ko ba tey.
Fi kitaabi Ibra, fi kitaabi Idrissa, fi kitaabi nangam. Suñu borom di wax yonent bi fàttalikul diw. Nee na nag bu fekkante ne alxuraan jiitu na soxna Anta Ndiaye, sëñ Souhaïbou nee na kon da nga ci fekk waskur fi kitaabi Anta Ndiaye.
Dëgg la.
Kon ngir dëgg li nga wax ni la kon Mariama jeex na, kon da nga ci fekk turam. Kon léegi kon ngir dëggal sa wax jooju ne Salihatu la, am na lu wér la. Waaye ñu seet nekkin wi tam ci nekkin boobu mu diggante boobu nga xam ne wàcc na nekk soxna si. Bi ñu waxee Mor Anta Sali, Mor Anta Sali booba liñ ci wax moo ci dëgg. Si Mor Anta Sali defoon na ne moom ci xalaatam rek moom xalaatoon jëm ci moom.
Déedéet.
Ndax booba rawante nañ ci barke, rawante na ci yu baree Waaw, ci wàllu social.
Yu baree bare.
Kon xalaatam jëmu ci woon. Bu fekkee ñëw nañ nag tam ci wàllu ba léegi jigéen boobu taxawaayam boobu, wëllëre gi mu am, kóllëre gi mu am ak maam Asta Walo tax na daan na ko nemmeeku ci. Nemmeeku ci googu nag moo tax tamit bëtam gën a donte moo soxna bu sa ñoo yaroon nag. Moo maam Mor moo soxna Jeex na.
jàngal na ko. Ndax daana wuutu soxna Asta Walo ci daara ji.
Jeex na.
Te booba soxna Mariama daa toll ci di jàng.
Jeex na. Kon xam na ko. Waaye diggante bi mu nekk kër sëñ Mor Anta Sali du gis soxna si, léeg-léeg mu dem seeti soxna Asta Walo ndax kóllëre googu ak dundal googu, donte maga ma nag, waaye moom la ñu ko tuddee itam. Ah, mu di ko seeti di ci la gis nag soxna Jaara ci melokaan wi, ci defin wi, ci waxin, ci doxin, ci jikko ju rafet, ci bëgg lu baax, ci yiw. Soxna Anta Ndiaye nekkul ananiya.
Déedéet.
Nekkul égoïsme. Koo xam ne dafa nga ne njariñ rek yow rek yaa ko bëgg a ak moom, waaye bëgg na ñëpp njariñ. Mu gis ne soxna si soxna Jaara kat tey xam na Sëñ Mor Anta Sali. Bi mu ñëwee gis Sëñ Mor Anta Sali, xam na kan mooy Sëñ Mor Anta Sali. Ndax bi mu toogee moom ab diir rek xam na ne kii góor yàlla ngi te kër gi dem na ba laaj na tam wéttal. Mu dem waxtaan ak soxna Asta Walo ne ko soxna Bousso mi damaa bëgg gis naa fu ñu mën a wutee ngërëm. Ñu ànd fa wut ngërëm. Mais soxna Asta Walo da koo gàntal. Lu tax mu gàntal ko mooy dañu ma la tuddee ma yar la nga duggee kër nii nga duggee kër. Loolu du am, sama doom dina fekki. Waxuma la waaye mu def deeñ dafa bënn ay bëtam.
Daf ko ne bu ko ngor may, bu ko diine mayee sama ngor mayu ma ko.
Mayu ko. Effectivement nag Effectivement nag ngor loolu nag doy na waar, yar nit ñu tuddee la ko mu dem ci kër demin woo xam ni La war ci moom defuñu ko ba noppi nga jël sa doom fekk mu fekk ko foofa.
ci la soxna Anta Ndiaye soo ko jooyee.
Loolu nag wax dëgg Yàlla yombul, yombul. Loolu amee nag mu convaincre ko ciy wax.
Waaw, wax nañ ne bokk na ci li nga xam ne ci la njëkk a convaincre soxna Asta Walo. Daf ko ne fi nga ma daan nawee ci daara ji, da nga waxoon ne ñi fi nekk ñëpp maa leen dàq arut. Mu ne ko gis naa ne Mariama mii moo ma ko dàq. Te sëñ Mbàkke daa laaj ku ko jàppale ci wàllu njàngum xam-xam.
Dégg nga.
Bokk na ci baat yi mu ko convaincre.
Convaincre kon.
Ci la bokk.
Convaincre ko moom it soxna Asta Walo, soxna Aïcha tam xam ne ah lu baax moom lu baax rek la. Waaye problème boobu bi soxna Asta Walo nangoo ba noppi mu war a ñëw nag ci sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali ne ko xalaatisu ko.
Du ci dal.
Du ci dal. Ngor gi nga ma ji, defuma ci yow dara, awma dara. Benn kër gi ñaari néeg fi nekk. Benn néeg fi nekk waañ. Kër gi benn néeg waañ néeg ak kër dongo yi. Mu ne ko amuñu fu ñu ko dugal ak li ngor gi nga ma lebal. Ba noppi nga ma naan damay jël nit di ko teg ci sa kaw te defuma ci yow dara, loolu xalaatisu ko. Mu convaincre ko moom itam na mu convaincre soxna Asta Walo. Ba mu nangu, mu ne ko waa léegi su ma nangoo sax luñ ciy def. Mu tekki takkaayam, jël alalam def ci. Jël alalam def ci.
Jël alalam.
Def ci ba loolu mën a nekk.
Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali daf ko ne man benn kaamil laa yor boo xam ne bind naa ko ba mu agsi ci suuratu Fatiha, mën naa ko àggale jox la ko, loo ci boole nga jox leen ko.
Jeex na.
Xam ne kon kaamilu alxuraan boobu ak alali soxna Anta Ndiaye.
Yooyu yëpp amee mu ne ko néeg, mu ne ko mën na maa dem ci waañ wa. Mu ne ko mën na maa dem ci waañ wa.
Allahu akbar.
Ñu ñeg ñegal waañ mu dem ci soxna bu waat ci néeg bu baax. Suturaal sëñ Mor. Topp ndigalam. Gis nga bu ñu wax li sëñ Tuubaa di wax wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri ya mu'inu, da ko dajale woon. Nekkoon imra saaliha, daan dimbale sëñ Mor ci liggéey bi tasaare lislaam bi ak liggéey bi lislaam bi. Daan na ko ci dimbale bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu moo ci nekkoon. Nga xam ne nekki na fi nekkin woo xam ni léegi nag bi sëñ Mor bi nga xam ne dox na li mu war a dox. Ginnaaw dogal suñu boroom ak la mu namm ci soxna Jaara bañ agsi ci kër gi nag. Soxna Jaara li mu njëkk a def mooy ne ko man nag yaay du ma bokk yow ay, ndax yaayam la xam nga.
Dëgg la, moom la daan utiliser sax.
Waaw, jeex na, leeral nga ko léegi. Yaayam mu ne ko yaay du ma lay wàcc ci ay di yan lépp. Waaye yaayam ne ko waaye dañoo bokk fii, soxna Anta Ndiaye ne ko dañoo bokk fii di liggéey di wut ngërëm. Kon nañu xas. Dégg nga, mooy nañu tënk suñu bopp. Nañu jaayante rek la ndax sëñ Tuubaa jaayante gu bees gi mu yeesal booba xëy amuñu woon déggin yooyu. Waaye daanaka soxna Anta Ndiaye loolu la ko waxee mooy nañ jaayante.
Jaayante.
Mu ne ko man kon ja xas nag buur yi dañu ko daan def, bu ñu nee suba la ñuy xare ñu samp xeej bi. Sëpp.
Su ma namee wor nangam.
Su ma namee wor Yàlla bu ma ko fekk buur su man suba dinaa xeex lu ma sama dara du ko fekkee. Loolu mooy xas la, moo jaayante rek lañ ko mën a firee léegi. Lislaam ñëwee. Léegi nag mu ne ko nañ nekk ba suba. Boo ma mayee suba suba sa mu fàttali ko mu ne ko bisimilah. Soxna Anta wax ci.
Soxna Jaara moo ko ne comme yaa ma jiitu ci kër gi.
Waaw.
Tey sama wayjur. Dama bëgg nga wax xas yow li nga fas yéene am ci kër gi.
Noppi.
Ba noppee ma ñëw.
Mu xas-xasam yooyee ci dinaa fi liggéey lu ma may weer ak jant. Mu liggéey ko fa am ko fa. Muy borom penc mii. Muy borom dërëm ak ngërëm. Ak ilimaan yi ñëpp. Suñu afiya. Moom it mu ubbi kaamilam ba wax ne jam ci aaya jooju yonent bi suñu borom di wax ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kat mooy xaatimu nabiyyiin. Mu ne kat bu toon lii de man ma it am naa pas-pasu liggéey fi ba am Ab yonent.
ab yonent.
Waaye ginnaaw amu fi nag, man dinaa fi may fas yéene liggéey ba am fi asamaan soxla bi dana tiim jant bi ak weer yi dana leen ëmb. Muy Seexul Xaddim jàmbaari saam ñi nga xam ne moom la sëñ bi doon tudd léegi nga xam ne mooy mbër mi daan ñëpp. Waaye loolu soxna si ak njàmbaaram. Xoolal léegi sa sànq naa la du koo xam ne dafay bëgg a ëkki moo lépp. Xoolal basira bi mu am moom soxna Anta Ndiaye. Bas gis-gis bu sori bi ko Yàlla won ci soxna si. Ak li mu war a am fii. Ak ni mu ko yaatale ngir ñëpp jariñ.
Jërëjëf sëñ Axma, day mel ne li nga wax ci ne ñëwutoon rek ne dama koy aakimoo, dama cee bëgg a jariñ ñëpp. Feeñ na ci ni nga xam ne ni la ko fi soxna Jaara fekke, feeñ na ci ni la nga xam ne ni la ko fi soxna Faati Isa fekke ba ni ñu demee Saalum. Ndax bul fàtte ne laata ñuy dem Saalum fekk na soxna Faati Anta gane àdduna, fekk na sëñ Mbàkke Anta gane àdduna. Sëñ Mbàkke Anta ak soxna Faati Anta ñoom ñaar ñëpp ñoom mag sëñ Mor Jaara. Kon ay doomi mag lañ.
Waaye bi ñuy dem Saalum ba dem Saalum ba dellusiwaat, kër gi nar a xat ngir ñeneen ñu fi nekkaat, ndax foofu fekk na soxna Jaara wàcce ab liggéey. Waaye bi kër gi naree xat, xoolal lam waxaat, mooy man wàcce si soxnaa ma fi indi woon, te ñeent a ngi fi, te dégg ñaa ñu lay tudd kaneen, teg maa yeewi ma doonaat seen njëkkee, nga jël kooko dugalaat ko ci biir kër gi, ndax njariñ li daa bari te ku ne xaj na ci.
Jërëjëf sëñ Fallu. Loolu Lat Joor, Lat Joor dafa yoroon soxna Isa Jóob, mu jur ab taawam ñu koy wax Moor Isa. Ñu dem ba ab jamono nguur gi rëng-rëngi, nguur gi rëng-rëngi. Ab naaru sharif ñëw fa, mu dugaloo ko xalwa. Bu mu ko dugalee xalwa, mu ne ko sa kër gii de yor nga soxna soo xam ne biiram war na jur wëliyu, te yow yaa koy jur, yow Lat Joor.
Li fekk génn ko doo am jàmm.
Te foog faaw mu génn kër gi, mbaa nguur gi, mbaa nga daanu la nga dee, kenn jël ko, waaye moom kooku faaw mu judd. Mu ne ko ndax xam nga kan la, turum tudd? Mu ne ko ah, xaw ma ko. Mu ne ko ndax su ma dajalee jigéen ñi, soo ko gisee di nga ko xam? Mu ne ko waaw. Ba mu xëyee mu dajale jigéen ñi, soxna Coro Maros, soxna Afsa yaay sëñ Afsa, soxna Anta, dégg nga, soxna Faati Isa. Kon mat na, xam nga.
Dëgg la.
Xam nga mat na. Kon léegi te moom nee du dégg, du jéggi sariya. Bëggut a jéggi, bëggutoon a jéggi lu ëpp ñeenti soxna ba amutoon sañ-sañ bi. Léegi nag ci loolu amee waar koy wàcc. Kan moo ñemee denc soxna yu buur?
Soxna su buur.
Ah.
Caaxaan nag.
Kenn ñemewu ko.
Waa ji naan reyub tubaab yomb na, waaye foo koy saraxale?
Foo koy saraxale, kenn ñemewu ko. Ci lañ nekk, ci lañ nekk, ci lañ nekk, ci lañ nekk ba mag ñi nag ne nañ ko jox Sëñ Mor Anta Sali, ndax moom xaritu sëriñu Lat Joor la te mag la. Bi ñëwee di ko gaaral nag la leen wax lii mu leen wax.
Soxna Anta Ndiaye.
Soxna Anta Ndiaye ne leen nag, soxna Ndiaye, Anta Ndiaye dégg ko nag, ne ko nag déedéet, man lii ma fi indi woon rek, ab jigéen laay foo rek kay, man naa ne yollu ndànk rek génn yaatal ko mu dugg. Ba tey mu dugg fi am fi sëñ Masamba.
Wallaahi.
Xoolal sëñ Masamba liggéey bi mu liggéey.
Wallaahi.
Waaw, te lépp nag ci baaxug soxna Anta Ndiaye ma ne.
Dëgg la. Bëggoon naa ñëw foofu sëñ Ahmadou, xamit ne soxna Anta Ndiaye, maanaam sëriñ bi daana wax ba mu nekkee njaareem, buñ ko laajee ci yoon wi dara, mu ne woo leen soxna Anta wala ngeen dem ci moom. Njëlbéen gi fi la ko fekk, mujj gi fi la ko fekk. Ndax bi yoon wi taxawagut, soxna Anta Ndiaye ak sëriñ Touba la woon. Bi yoon wi taxawagut. Ndax bul fàtte ne maam Cheikh Anta mi ngi gane àdduna 1866. Soxna Anta Ndiaye waxoon na ko bi muy gane àdduna, li tax ñu tegtaloo ci ne maam Cheikh Anta fekkante wut ak soxna Jaara jamono, mooy soxna Anta Ndiaye mooy ndaw loolu mu yónni woon ci ca boobu mu tudd Ahmadou Mbacké rek. Mu ne ko demal ne Ahmadou, sa bàjjan nee na barki démb nga ñàkk yaay. Waaye boo sàgganee bàjjan nga ciy teg. Ndax yëg naa ci sama bopp loo xam ne bu ci taxawut mën na maa fekk yaayam. Nee nañ ci la maam Cheikh, sëñ Touba binde ab téere, jël bantu xar ko roof ca téere ba, ñëw ba ci néeg bi soxna Anta ne mu xar permi roof ko ca, yëg lu mu yëg ko, mu ne ko jàmb ko te naan ko. Wax nañ ko bi mu ko jàmbee naan ko, diir bu gàtt lañ dégg maam Cheikh Anta mu feeñ jamono. Kon tegtaloo soxna Anta Ndiaye yàgg gi mu yàgg a doyloo Serigne Touba, te booba sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ngi fi. Ci biir loolu mu fekk kon bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di jóge Mbàkke di dem Xuru Mbàkke, fekk bi muy jóge Xuru Mbàkke di dem Saalum, lépp moom moo ko ànd. Bi muy jóge Saalum dem Pataar ñoo ko ànd. Ab taawam Faatoo Njaañ, mu jóge Njaañ ñëw Mbàkke Kajoor ñoo ko ànd. Mu jógee Mbàkke Kajoor moom sëriñ bi ñëwaat Mbàkke Bawal sanc ko. Soxna Anta Ndiaye ànd ca. Ñu ànd ñëw Daaru Salaam mu fekke ko. Ñu dem Touba ci sanc ba mu fekke ko. Mu dem Bari Mbàkke Bari mu ànd ak moom. Sëñ bi dem ci géej gi mu dellusiwaat ci maam Cheikh Anta. Bi sëñ bi jógee ci géej gi mu ànd ak moom ci nganuk Daaru Salaam ga. Mu dem Gànnaar mu di ko yónnee addiyam. Mu dem Ceyeen Jolof mu di ko fa yónnee addiyam. Bi mu ñëwee Njaaréem ci 1915 ci la soxna Anta Ndiaye soo ko génn àdduna. Kon lépp yoon yi fekke na ko.
Xam nga moom jikko ju baax ci, xam nga bokk na ci ay turam yàkkale.
Yàkkale, waaw.
Yàkkale, yàkkale boo xam ne dimbali nit.
Yàkkal rek, yàkkal.
Waaw, yàkkal, yàkk bi kat ab turu yàkk la, lee na ci ndab, lee na ci ndab la.
Léeg-léeg wurus lay doon.
Léeg-léeg xaalis.
Léeg-léeg ay yére.
Ay yére.
Waaw. Waaye ñu ne yàkkaleeti na ngalam.
Ngalam jeex na.
Waaw, moom kat yàkk bi ndakate ngalam la tey.
Ngalam la tey.
Looloo andi turu yàkkaleeti na ngalam. Nga xam ne bu la masaa di jox dara da koy def ci ab Këll.
këll. Muur ko.
Muur ko, nga xam ne day nurub añ. Mu yónnee ci ne ko dama jiit ko sa bàjjen diw, fekk na booba kooko ajo woon a takkaay.
Bu dikkee, bu nekkee ci néegam, bu ubbee fekk mu doon wurus. Mu ne: "Ah, soxna Anta de yàkkaleeti na ngalam." Ñu bàyyi turu Anta wa di indi yàkkaleeti na. Moo tax ma ne la kon ab yàq ci soxna Anta Ndiaye lañ ko gisee.
Jeex na.
Ak Ceex turu ndaw doomam.
Jeex na.
Muy maam Cheikh Anta.
Macha Allah. Yaay kon wane na liggéeyam dafa rëy. Moom soxna Anta moom liggéeyam dafa rëy. Kon buñ nee sëñ Soñ bu nee na bu ko alxuraan jiitu woon ñu alxuraan tudd ko. Yaakaar naa li ñu fi wane. Waaye naan loolu lu wér la. Su ko alxuraan jiitu woon dina ko tudd. Waaye nag wax nañu soxna Anta en tant que ab jigéen, en tant, waaye xoolal soxna Anta en tant que yaay. En tant que yaay. Yaay joo xam ne li ñu waxoon léegi, xol bu set bi nga tuddoon léegi. Xoolal keroog bi sëñ Mor Anta Sali di génn àdduna. Ak la mu waxanteeg sëñ Touba. Ci ne ko fee ma jëm de man yow rek laa fa yaakaar te ragal naa fa. Sëñ Touba jox ko garantie. Da nga mel ni mbott mu jóge ci dex rek tàbbi ci dex.
Mbooyo du la fi sonal, tàngoor du la fi sonal.
Soxna Anta Ndiaye
saa noppee yëg sama loxo bi ci sa kaw, danaa ko teg ci loxo Rasulullah.
Soxna Anta fekk mi ngi toggaloon laax bu mu doon wét sëriñ bi. Ñëw nuyoo te waxaguñ ci bisimilah, mu toog dégg wax jooju. Mais xoolal ni mu teelee soññee maam Cheikh Anta ci sëriñ bi.
Ak sëñ Afe.
Sëñ Afe, njabootam gépp.
La boole
njabootam gépp. Ñu mu jox leen, mu tël leen soñ sëriñ bi leen kii kat du moroom, du nawle, du mag, waaye sang la. Ngeen ko jox seen lépp te topp ko. Ñoom it ñu déggal ko. Waaye damay xool foofu nag, xool en tant que yaay joo xam ne way jur wu jigéen lépp luy njariñ tey njariñal say doom tey ëllëg, loola doo ci seet ak kujje.
Doo ci seet ak kujje.
Doo ci seetu kujje, mais da nga koy dox nañ ci war a doxee. Moo na ne booba kat kii sama doom yi, sama doom yi nangam sama, waaye musuta xool bët boobu sëñ Tuuba.
Déedéet.
Musu ko xool bëtub lu dul li ko yàlla doonale mu doonale ko ko. Kon te tey kooku fekk lépp teg ci. Moo tax keroog 1915 boobu ngay wax, keroog bi nga xam ne maam Cheikh Anta na ñaadam ñaadam wut sëriñ bi, mu ne ko xanaa bàjjan nga may tàggee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soxna Jaara jaar na fii.
Waaw.
Jëm teqale nee na ba soxna Mor, sëñ Mor Anta Sali génnee adduna léegi tegewut bët ak moom, ne rus na koo gis.
Te gisu ci soxna di dund.
Anta Njaay fekk Soxna si jaar na fii léegi jëm deqale. Nee na ba sëñ Mor Anta Sali génnee adduna léegi rus naa gis sëñ Mor Anta Sali te soxna si fekkiwu.
La ilaha illallah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ahmadou, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñu topp. Xam naa ne seen émission Ëttu Murit day mel ne fii mu toll képp rek la ñuy suñu technicien di xamal ne jataay bi mi ngi signalé wax ne waxtu wi jot na. Kon sëñ Ahmadou, yaakaar naa ne dañoo duggoon ci biir géej bay tolloog tefes gi di ci waaj a dugg rek, ñoo xamal ñu ne nag jant baa ngi waaj a so.
Loolooy lu wér. Ndax bu ñu jëloon soxna Anta Ndiaye ak insaaniya rek, ak nite. Nite googu nga xam ne moo ne ci jàmbaar ji tey. Bëkk dem bi nga nee ma nañ daje ci maam Cheikh Anta. Thème boobu laa jël, dama ne maam Cheikh Anta ak nite rek.
Nite.
Nite, al insaniya. Nga xam ne insaan, baatu insaan nga xam ne alxuraan tudd na ko 56 fois. Innal insana la yatqa, la kanoodun, la saloomun, jahoolun. Yooyu mu ci indi xëy mooy tee nit nite. Ni ku ko yàlla teggile. Ba mu nekk nit ku nite. Te nite googu nag dañ ko doon jànge ci soxna Anta. Kon ba soxna Anta, waxoon naa ko ci njëlbeen, état bi yi soxna di jaar, jigéen di jaar, yëpp da cee jaar, te bu ci nekk royukaay la. Ab jigéen royukaay la.
Wallaahi.
Yaakaar leer na nañ. Soxna royukaay la. Yaakaar leer na nañ. Waajur royukaay la.
Macha Allah.
Kon boog ñuy dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan la sëriñ bi bu baax, moom mi taaral jotaay bi. Ñaan yàlla gën a guddal fan yi, guddul fan yi bu baax, boole kook wér ak tal ci nga ànd ko sa kilifa yeeg Cheikh Mountakha, ànd ak ñoom liggéey bi, te yàlla gërëm lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Fall, ñu ngi lay sant bu baax, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Touré, jërëjëf itam bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ci seen émission bi ñu duppee Ëttu Murit. Tey ñu def ko ci ëttu Murit Saadix, di ëttu sëriñ Modou Rokhaya, feggoo ak jàmbaaram ji nga xam ne moo di soldaaru sëriñ Touba, di sëriñ Cheikh Anta Mbacke mu sëriñ Modou Rokhaya. Yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal, gën a dolli ak wéram. Ñu ngi leen di joxaat rendez-vous ci beneen numéro ci soxna Anta Ndiaye Mbacke. Seen mbokkum taalibe Fallou Galass Syll moo nekkoon ci micro bi, feggoo woon ak sëriñ Fallou Fall ci wàllu machine bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.